Ñu ngi leen ñaan nga abonné bala ngaa seetaan vidéo bi te bës cloche bi bu dugalee vidéo nga mën di jot notification yi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Mbokki jullit yi, mbokki déglukat yi, seen xarit, seen soppe Cheikh Ahmed Tijani Ndaw dellu si na ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam ci seen émission Kalimatul Xaq, ànd ak seen xarit Thierry Makabou. Alhamdulillahi alladi salaka bi ahbaabihi sawaa sabil wa waffaqahum limardatihi fanaalu aljazaa aljazil. Wasalaatu wassalaamu ala alwaasitati aluzma sayyidina Muhammadin alladi arsalahu allahu li jamici alcaalamina raxma wa ala alihi altahirina altayibin wa asxaabihi wa jamici altaabicin. Mbokki jullit yi, gannaaw bi ñu sante Yàlla, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, julli ci ay ñoñam ak i saxaabaam, dellu si neen fas yéene continuer ak yéen ci histoire sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ni nu ko doon defee ci émission yi weesu. Gis neen ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam génn na Makka, génn na ci dëkk bu lëndëm, dëkk bu nga xam ne lëndëmu kéeféer moo fa nekk ak mooy. Mu dëtmal dëkk bu sell di Madinatul Munawwar ci ndigalu boroomam. Wante comme ni ñu ko waxee woon, ñoom waa Màkka dañ ne cere ji duñu ci lekk te danañ ci xëpp suuf. Yonent bi daal fas yéene wuñu ko jëriñoo, wante itam fas yéene wuñu kenn jëriñoo ko. Moo taxoon ñu jël 100 gëléem teg ko ne képp ku ñu indil yonent bi muy dund wala mu dee, ñu jox ko 100 gëléem yooyu. Moo taxoon nag ñu topp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gannaaw ba ñu yëgee ne gàddaay na. Topp nañu ko pour jéem ko rey. Mu mel ni histoire nettali na nee nanu bi ñu toppee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba fekk ko ci xuntuma, am nañu ñëw ba ci xuntuma, mu di xunt mi mu duggoon. Xam naa danañu deltuwaat gannaaw tuuti, duggaat ca xuntuma, am luñ ci waxtaane tuuti soo ko continuer. Wax nanu ne noon yi topp nanu yonent bi ba ci xuntuma, wante bi ñu ñëwee Seydina Abubakar tiit na lool. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nemmeeku tiit googu ci moom, mu gestu ko ne ko: yaa Aba Bakrin, ma zannuka bithnayni Allahu salisuhuma. Mu ne ko: yow Abubakar, lan mooy sa xalaat ci ñaar ñu nga xam ne Yàlla moo leen ñetteel? Fekk na boobu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ngi wax Abubakar di ko wan ne ko yëg naa ne fu ne nii àndatul ak sa sago ndax tiit. Sina Abubakar ne ko: amma wallahi lastu ala nafsi xadinan walakin maxaafata an ara fika ma akrah. Mu ne ko: giñ naa ci sama boroom ne man tiituma ci sama bopp pour dee, awma dara lu muy ragal ci sama bopp. Buñ ma doon dóor di ma daggate, Di ma rey rey gu ñaaw itam, man gëm naa Yàlla ba noppi, wante yow ci sa bopp dama la sopp cofeel gu nga xam ne bëgguma dara lu la metti. Waaw, bañ lu la metti rek moo tax ma ñàkk sago, wante aw ma dara lu may tiit. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko: laa taxaf, inna Allaha maana. Mu tàpp ko ci mbagg ne ko: bu ragal, ndax Yàlla ñun la àndal. Loolu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci xunt moomu miracle bu rëy xew feeñ na fa, ndax dañu wax ne waqarra jiima layaali fiihi muxtaraman biraatin ankabuutin thumma wurqi xami. Dañu ne ci buntu xuntuma bi fa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam duggee ca bis ba, maanaam bi nga xamante ni gaa yi ñëw nañu ba ci buntu xunt mi, fekk nañ fa garab sax fa, fekk nañu fa itam lëndi jargoñ, fekk nañ fa itam pitax mu nen. Moo tax bi ñu ñëwee ñoom ñu ngi gis tànku yéeféer yi ci buntu xunt mi, ba Seydina Abubakar wax na yonent bi ne ko ñii de ko bu ñu xooloon ci seen suufi tànk danañ ñu gis. Wante yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf ko wax ne ko pour dalal xelu Abubakar, mu ne ko mu joxoñ ko ci suufu, ci wetu tànku noon yi, ne ko xoolal ci suuf. Seydina Abubakar daal di xool, bi mu xoolee ci suufu xunt mi gis na benn géej, gis na itam benn waay bu taxaw yor gaalam, yor joowukaayu gaalam. Loolu ci biir xunt mi la ko yonent bi wane. Mu ne ko gis nga waa jële ñun lay xaar, gis nga sax, gis nga yéeféer yi buñ ñu gisoon ba nar ñoo boom, nar ñoo rey, boroom gaal gële moo ñuy rawale. Bi nga xamante ni nag Seydina Abubakar gis na loolu, yonent bi ne ko waa ji kat mu ngi taxaw ci baxaru Xalzum, te buñ ñu gisoon ba nar ñoo faagaagal rey ñu, moo ñuy rawale, ndax ci gaal gi la ñuy dugg dem. Keroog Seydina Abubakar ci la fitam dale, ci la xelam dale itam, mu am lu ko wér péng ci ne noon yi dañuy sonn rek waaye mënuñ ci yonent bi dara. Loolu la Alquran wax ne di ko fàttali yonent bi bi mu toogee jamono bu yàgg. Yàlla ne illa an tansuruhu faqad nasarahu Allahu id axrajahu alladina kafaru thaniya ithnayni id huma fi lgaar id yaqulu li saaxibihi la taxzan inna Allaha maana. Yàlla moo aar yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kaaraange gu nga xam ne ñi koy wut foog nan ne mënal nañu ko dara, wante mënuluñ ko dara. Wax nañu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yéeg na ci ñaari doj, yéeg na ci doj bu ñuy wax Sabir. Sabir ne ko wàcc ma, beneen doj woo ko mu di xaaru Xira ne ko ñëwal ci man. Kon ñaari montagne la, benn montagne bi daf ne yonent bi wàcc ma, beneen montagne bi woo ko ci lisaanu xaal ne ko ñëwal ci man. Loolu la góor gi wax ne qaala thabiru lahu fahbit wa qaala lahu Xira ilayya rasulallahi ilayya rasul al urbi wal ajami. Ñu ne waaw, lu tax Thabir ne yonent bi wàccal ak ne yonent bi tedd, te tedd nga yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, géej yi seede nañ ko, jaww ji seede ko, picc yi seede ko, doj yi seede ko, pepp suuf yi sax seede nañu ko. Kon léegi Sabir lu tax mu ne yonent bi wàcc ma? Ñu ne li tax mu ne yonent bi wàcc ma moo di ne nee na moom àttanul noon yi di fekk yonent bi ci kawam di tuur deretam. Nee na loolu xamul fu mu koy layoo jee, mu daw responsabilité. Loolu tax mu ne yonent bi wàcc ma bala nga ma indil musiba boo xamante ni duma xam fu ma koy layoo jee.
Wante xaaru Xira di xunt mi mu duggoon, moom moo woo yonent bi ne ko ñëwal ci man ci lisaanu xaalam. Wax nañu ne li tax xaaru Xira woo ko moo di ne xaaru Xira bi ñu ko laajee daf ne man xam naa xam gu wér ci ne kii yonent la boo xam ne Yàllaa koy sàmmal boppam, Yàllaa koy aaral boppam, amul kenn ku ko mënal dara. Nee na nag may barkeelu ci moom, looloo tax rek ma bëggoon mu ñëw dugg ci sama biir, ndax loolu nekk barke ci man. Foog naa ne barke boobu mu ngi ci xaaru Xira, ndax bépp ujaaj képp ku dem Makka xam nga xaaru Xira, ñu bari dem leen ci xuntuma. Wante Sabiir mi ko waxoon ne ko wàcc ma, defe naa ne doj boobu kenn xamu ko. Kon mu mel ni barke ba tabarakallahu bàyyi na ko ca doj wa. Mu mel ni Yàlla moo wax ci Alquran, wax ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko wallahu yaasimuka min annaas, ne ko bul wut garde corps, yow sa sécurité man maa ko yor, am na leneen lu lay garde lu bokkut ak nit. Moo taxoon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ëppoon sécurité ñëpp. Wax ne ne biñ nekkee ci xuntuma, comme gis nañ ne Seydina Aboubacar ku daan jihaad ci alalam la, ndax dañ ne bëgg neen nit ki jihaad ci alalam, bëgg neen nit ki jihaad ci deretam, bëgg neen itam nga jihaad ci say waxtu. Waaye Seydina Aboubacar jihaad na ci deretam, jihaad na ci alalam, jihaad na ci ay waxtoom. Ndax bi nga xamante ni génn na te bàyyi fa alalam, doomam jooju ñuy wax Abdullah ibnu Abi Bakr la wax ne ko demal, soo demee nga indil ma sama alal. Ba mu demee moom Abdullah ibnu Abi Bakr moo ko indil alal ji. Wax nanu ne sax baayam mere woon na ko, ndax wax ne ne baayam moom Abu Bakr dafa wax ne Abu Bakr daal amul fayda, moom mu ngi topp yonent bi rek muy jël alalam, mu ngi koy exploité di lekk alalam, di ko xas lu ne mu koy wax. Ginnaaw si gi sax wax na ne moom daal génn na ci Abu Bakr ndax jël na alalam yépp jox ko yonent bi ba mer ci mer gu nga xamante ni benn sëtam bu ñuy wax Asmaa'u, te moo doon ndaw sa daan jël ñam di leen fekk ci xuntuma di leen ko jox, mu di Asmaa'u bint Abu Bakr. Asmaa'u moo nax maam ji. Dañu wax ne toujours sët moom muy mëneek maam ji. Sët ba nag moo ko nax, moo dem jël ay xeer yu ndaw def ko ci mbuus, xeer yu xaw a niroo xaalis, moom mooy ñëw wan ko ko comme maam ji dafa silmaxa woon, mu ñëw wan ko ko ne ko maam sama baay yóbbuwul alal ji kat, alal jaa ngi nii ci mbuus bi. Daal di jël jox ko mbuus bi, mu làmb mbuus bi ne waaw kay, dama foogoon ne sax ñàkk na fayda ba jël alalam jépp jox ko yonent bi. Moom la ñu wax ne wal maalu lil gaari abdullahi xaamiluhu asmaau qul jaddaha garrat min al irami. Mu mel ni kon Seydina Abubakar radiallahu anhu ànd naak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci gàddaay gi, di gàddaay gi nga xam ne mérite bu rëy la ci jullit ña, ndax ñi gàddaay am nanu ngëneel bu rëy ci ñi gàddaayul. Wax nanu ne ci seen yoonu gàddaay daje nañoo benn jigéen ju ñuy wax Ummu Ma'bad. Sal umma Ma'bada zaata shaati xiina adaafati rasula bi aamil jadbi wal idami. Mu ne sal na nga laaj Ummu Ma'bada, ndaw soosu ñuy wax Ummu Ma'bad, zaata shaati, ki nga xam ne boroomu jur la woon. Ndax dañu wax ne Ummu Ma'bad maanaam moo di ñooñu nga xamante ni kaw kaw yooyu nga xam ne dañuy am jur gu bari, daal di sancub dëkk nag dëkk fa. Léeg-léeg nga gis sax boo dee dox ci àll bi dëkk bu nga xam ne ñaari néeg rek lay nekk, waaw, wala benn kër rek lay nekk. Ummu Ma'bad nag Nekk fa ak jëkkëram, waaye nag ñu am gàtt yu bari. Jëkkër ji nag sàmm la. Bi jëkkër ji sàmmee, Ummu Maabad la bàyyi ci kër gi, waaye bàyyi na fa gàtt bu nga xam ne gàtt bu yooy la. Xam naa xiif gu rëy ak lompoñ, looloo tax mënuta am kàttanu topp gàtt yi dem fori. Yàlla dogal yonent bi romb fa ak Seydina Abubakar. Bi ñu fa rombee, Yàlla dogal ñu mar naan, ñu jaar fa ñaan ko, mu ne leen daal amul ndox. Ñu ne ko ndax amuloo fi meew moo ñu may? Mu ne amu ko, moom daal gàtt bële rekk a fi nekk, ndax gàtt yépp dem leen fori, sàmm bi yóbbu na leen. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko est-ce que mën nga ma jox ndigal ci ma ratt ko? Mu ne ko ah, gàtt bi nga xam ne dafa yooy lompoñ, looloo tax mënuta dem sax ànd ak njur gi, te itam amul doom, kooku naka nga ko mën a rattee? Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko jox ma ndigal rek. Mu ne ko demal. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na nu ne dafa jub gàtt bi, gàtt bi mel ni dafa suur, daal di jóg ñett ñetti taxaw fees del. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam teg ko loxoom bu tedd ba raayi ko, ween yi fees dell ak soow. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dal di rat jox ñi mu àndal ñépp ñu naan. Mu daldi rat naan ba màndi, daldi rattal Umu Maabad jox ko mu naan, mu rattal ko tegal ko fa, bàyyi fa gàtt ba, daldi tàggatoog moom dem. Wax nanu ne jamono boobu jamono bekkoor la woon, ndax ndox bariwul woon, looloo taxoon gàtt yu bari dañu yooyoon, jamonoy maral la woon. Umu Maabad jaaxle lool ci li yonent bi sallallahu alayhi wa sallam def, ndax mësuta gis ku tedde ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ca leeraayu kanam nga, ca yar ba, ca teggin ba, ca doxin wu teey wa ak jikkoom yu sell ya. Ndax la ko gën a jaaxal moo di ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi muy rat dafa jox ñépp ñu naan ba noppi, moom mu soog a naan. Waaw, daan na wax ne kiy séddale moom moo war a mujjee am. Waaw, wax na ne Umu Maabad keroog bi nga xamante ni jëkkër ji ñëw na di Abu Maabad, bi mu ñëwee gis gàtt baak melokaan wa, laaj soxna si daal di koy nettali, wax ko ne ko daal góor gu rafet moo fi jaar, ñaar lanu waaye yiw nanu lool. Ñoom daal gàtt bi nga fi bàyyi woon mu yooyu lool, moom moo nekk na le, moom daal ween yi fees na dell, moom daal heure bu ñu neexee rat. Bi mu waxee melokaan yi nekk ci yonent bi yépp, ci la ko jëkkër ji wax ne ko nag kooku moo di yonent bi nga xamante ni moo di yonent mu jóg jamono, waxoon nañ ne feeñ. Ñoom waa kër googu am nañu chance boobu ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yonent bi jaar ci seen kër def fa kéemtaan bu rëy noonu. Wax nañu ne gàtt boobu ba ci xilaafa Seydina Omar ñu ngi koy rat di ci am soow nañ ko doon amee ci jamonoy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye loolu dafa bokkoon ci karaama yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mbokk yi, ñu gis ne ci waxtaan wi weesu, yéeféer boobu ñuy wax Suraqatu bnu Malik bnu Ju'shum, moom mooy ki nga xamante ni Moo nax waa Quraysh, nax waa Makka, doon dabi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam pour rey ko. Wax nañ leen ne ba nit ña ñëwee informé ko, ba waa ji ñëwee ne ko gis naa ñu jaar ci wetu tefes gi, ñooñu de jortu naa ne yonent bi leen dafa weddi waa ji, waaye la mu jublu ca weddi ga yépp pour mën a nax waa Màkka ba dabi yonent bee tax. Waxoon nañ ne bi mu demee ba ci yoon wi, def na yëfi ceddo di seet ba xam ndax tey bëccëgam dana baax, waaye gis na ne bëccëgam baaxul, ndax fett ba mu génnee, fett ba dafa antu, daf ne ko tey bëccëg bi du baax. Wax nanu ne bi mu dawee ba seen yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ëyu na ko, wante yonent bi gestuwul, Seydina Abu Bakar rek moo gestu. Wax na ne itam bi mu gestoo yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, moom dafa wëlbatiku taxaw. Wax ne Suraaqa daanu na ñetti yoon, ba fa mu mujjee moo di ne suuf lekk na fasam wa, ba Suraaqa dafa mujj di yuuxu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di ko jéggalu pour na ko yonent bi jéggal. Yonent bi ca mbaaxam ga ak xolam bu sell ba ak yéeneem bu rafet ci nit ñi tax na mu baal ko. Wante Suraaqa wax na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko daal na ko bindal benn amaan bu nga xam ne dana wane ne moom Suraqata am na ak jokkook yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, jokkoo gu jege te dëgër. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam keroog Amir ibnu Fuhayra la binduloo amaana boobu. Mu mel ni Suraqatu ibnu Malik mujj na di kar nit ñi fi yonent bi jaar, du leen ko wax, ndax bu ñu ko dee seet daf leen di wax ne leen mu ngi ci yoonu Ndar, fekk boobu yonent bi mu ngi yoonu Kawlax. Loolu pour réeral nit ñi, ndax gëm na yonent bi, commencé na am na cofeel ci moom ndax mbaax gi ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wan. Moo tax wax ne Suraqata keroog ba mu dellusee mag, ba ko Abu Jahlin gisee la wax ne: "Ah, sama waa ji daal daa mel ni na ma ko xamee woon ci njàmbaar, dafa mel ni daal Suraqa ma ma xamoon ak mii wuute na." Moo tax Suraqa bi mu ñëwee daf ne Abu Jahlin, daf ne ko: "Aba Xakamin, wallahi law kunta shahidan amama jawaadi fal lujuuju jahulu." Daf ne ko: "Abu Jahlin, giñ naa ci Yàlla ne li ma gis soo ko gisoon da ngeen xam ne li ngeen nekk ay caaxaan leen. Waaw, man gëm naa de, ndax kii ma gis kenn mënulu ko dara, yonent la te itam ak njub rek la yor. Bu yeboo ñu bàyyi suñu lépp topp ko." Waaye Abu Jahlin daf ko minimiser, ndax Abu Jahlin moom ku ne xam ne du nitu leer, nitu lëndëm la. Boobu Yàlla namoon na mu dee ci kéeféer, wante Suraqa Yàlla baaxe na ko. Moo tax ñu ne: Awsal Suraqata ma laaqa bi shaydamihi id kaana mustalxiqan bilxayri walkarami, hunaaka qad xadina siddiqu za walahin min kawnihi bi xabibillahi za sadami. Ñu ne waa Makka ñoom am nañu ak jaaxle, ndax xamuñu fan la yonent bi jëm ak ban boor la dëtmal. Wante am na jinne yu doon way, jinne yi di way, ñuy dégg seen baat te gisuñu seen jëm, di tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, bay wax sax ci biir way wa, di ca melal jaar ga mu jaar ci Ummu Maabad ak kéemtaan bam fa def. Loolu moo wan waa Màkka yi ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu nga dëkkmal Madina. Moo tax ñu ne: wa ahlu makkata Lawla al jinnu ma alimu ayna ntaxa daaficu al awdaari wassaqami. Waaw, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci yoon wi daje na ak.